Demee ba élection yi eggit, ba élection yi egsee it, bañ gisee ne liñ waxoon ñun ñoo ko waxoon, jàppale nañ leen ci. Ndax élection législative yi damaa génnoon wax leen ne leen ñoom ñooy ëpp majorité ci assemblée, ñu gis résultat boobu. Moo tax biñ demee ba 2019 it, biñ demee ba ci élection yi, ñu woowaat ñu, ñun tamit jàppale nañ leen jàppale gu wér koo xam ne ci télé la ñuy waxee. Xëy na dañ ko seqoon ak ñoom, moo tax ñu def ko. Bañ leen jàppale, Yàlla may leen ndam. Bañ ñëwee di ma wax, dama leen man duma ko ànd ak kuy am defet. Suñ borom dana leen may ndam te wutoo leen ko seen sago. Ñoom ñu ngi may dégg te ku ko ci dégg dana ko confirmer.
D'accord. Fi mu nekk nii tabarkalla, sëñ Moustapha, yaakaar naa loolu leer na. Mu mel ni tam am na koo xam ne tam ñoo ngi koy bàyyi xel ci langue bi, muy Ousmane Sonko. Noo gisee avenir Ousmane Sonko moment bi nga xam ne ak fi mu toll nii?
Ousmane Sonko ku mot a bàyyi xel la. Gis naa nag ñu bëree bëri tàmbalee wane ginnaaw ca parti ya ñu bokkoon, di daw di wutali ci parti njiitu réew mi. Ñu ci bëri nag dinaa la xamal tey, ñu ci bëri ñi ngi woru. Loolu man maa ko wax fii, nangu na te ñu ci bëree bëri danañ woru, te it ñu ci bëri seen bëgg-bëgg duñ ko am. Jëmmi jiitu réew mi it ku mat a defaat ndànk la, ku mat a teggewaat tànkam, xoolaat bu baax fi mu jëm la. Waaw, ndax bu sàggoonul it danañ ko dugal ci kàmb. Loolu maa ko wax. Bu dee Ousmane Sonko nag, ñi ànd ak moom nañ gën a dalal seen xel te rafet ci moom njort bu baax. Xëy na nag dana am loo xam ne duñ ko wax léegi, waaye danañ ko wax ci moom ba ñëpp xam ko. Waaye nag ñi daw foofu di wane ginnaaw di jawali foofu daal, nañ xam ne ñu ngi ci waru gu rëy. Waaw.
Maanaam ñi jëm fan?
Ay coow ak histoire kese nga fi nar dégg yu dul jeex. Ñi jógee ci yeneen parti yi di daw di jëm ci njiitu réew mi laa wax. La leen fay xaar ay wor yu méttee métti la, te dinañ fa daj lu métti, waaw.
Jërëjëf sëriñ Moustapha Gueye.
Ci jamono ji ñu génn, yaakaar naa fi la la fekk diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, coow lu baree baree bari mu am fi benn weer boo xam ne daanaka Sénégal kenn tëlul looy def ndax coow loolu, ba ay manifestation yu metti amoon ci, ay nit ñàkk ci seen bakkan, lu toll ci 10 bakkan ak yu topp ñàkk ci seen bakkan. Waaye mbir mi li ci gën a yéeme, xëy na am na ñoo xam ne si gisoon nañ ko. Yow defoon nga vidéo ay 2 mois ci ginnaaw, 3 mois, ba am loo ci waxoon ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Ndax mën nga ñu cee dikkaatal?
Waaw, loolu day ñëwaat ci li ma la doon wax rek, mooy wax moom day tungoom seede. Ma ne la lépp lu ma wax rek mën nga koo fayee bor, lépp lu ma la wax fayee ko bor. Loolu 2 mois ci ginnaaw wax naa ko, wax naa la, xam nga yow. Te man ba ma koy wax it, dama li ma wax sànq laa wax, sama bàmmeel laa toog te Yàlla laa laaj ci témoin na moo yor sama bakkan, daane li may wax budul dëgg na ma Yàlla rey. Loolu laa wax te ba tey loolu laay waxaat. Loolu noonu laa ko waxe woon. Ma ne gis naa ñu bari ñuy dummooy daw di jëm ci nguur gi, jëm ci Macky Sall, waaye ak woru moo leen fay fekk. Woru, waaw, luñ waaw woru. Su ñuy gën di bës seen tànk te teguwuñ seen tànk it, gàcce dong ju bari lay doon yoo xam ne tegu seen kaw, te lu ñu gën di kon ne gàcce gi di gën a leer. Ma ne Ousmane Sonko, ma tudd turam, ne ñi ànd ak moom nañ dalal seen xel, jëruñ ñuy tiit dara. Waaye doxalin wii ma gis Macky Sall di ko dox ak ñi ma àndal, ci gàcce la leen yóbbu, te ay coow moo fi nar a jib ci réew mi yoo xam ne kenn du xam fu mu yem. Loolu man maa ko waxoon. Loolu nag wax gi ma ko waxit, loolu du ak ndamu, du dara, waaye sant Yàlla la, ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa xaddis. Yàlla bu xamale yonent bi wala mu jox ko loo xam ne lu am solo la, dafay bëgg yonent bi di ko wax, di ko doxee. Loolu moo tax ñu koy def rek, waaye doon ndamu du dara, ndax ñun ñoo ñi gën a xeebu ci jaam ñi sax. Yàlla mën naa dogal ñoo ñi gën a xeebu, waaye nag loolu wax gi ngay waxee di wane kàttanu suñu borom gi rek, gi nga xam ne mooy xamal ku ko neex, mooy def ci jaam bi lu ko neex. Loolu rek la ñuy wane di ko sante Yàlla. Waaye jëmmi lii moom maa ko waxoon, te waxoon naa ci it ay solution yoo xam ne moom bu ko defoon, ma wax directement ak Macky Sall, adressé ko ne boo ko defoon moo gën ci fam jëm. Te it bu tegguwoon tànkam it, fa muy jëm day gën a ñaaw rek. Waaw, Sonko it waxoon naa leen ne jaam boo xam ne bidiwam dafa tàkk, mi ngi mel ni rek dëgguk fajar. Loolu laa ko waxe woon. Moom lu ñuy gën di dem day gën di leer rek. Waaye ànd ak koo xam ne nag suñu borom daf ko bëgg a daaneel, moom day mel ni leerub timis, looy dem day gën a lëndëm. Noonu la demee. Ñaar ñooñu nag loolu.